والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jébbal itam suñu mbooleem rëcc rëcc, ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim mu nekk la dundal suñuy xol, nekk itam lañuy niital suñuy xel, nekk itam lañuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu tase jeg moom suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu di ko ñaan itam mu julli te selmalal ñu ci Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yépp fépp fu ñu mënti nekk, di leen ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal leen lisaana sidq, qadama sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, defal leen itam maqaada sidq, defal leen itam tawfiq, tamkin, taysir, tasxiir, taxsin, defal leen xayriyat alquran, barakat alquran, rifat alquran, shifaa alquran, defal leen itam kulla ataati alquran. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañ ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko jotaayu tajwid. Jotaayu tajwid nag, foo ko dégg rek moo di ni jotaay boo xamante ne bii ca la muy jëm mooy lu aju ci dimbali mbokk mi ba àqam bi nga xamante ne bii moo dox ci digganteem ak téere Yàlla bi ci jàng ko ni mu waree, dégg nga, ci loola lay gëstu moom. Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, ci loolu lay dox jotaay tajwid. Kon mu mel ni suñu Borom dimbal nañu bañ jotoon ci am ñaari jotaay, ba tey war nekk suñu ñetteelu jotaay. Kon jotaay bay mujj gisoon nañu nag nit ñi jàng Alquran ni ñuy séddali ko ñetti xaaj. Gisoon nañu itam nag terme yi nga xamante ne ñoo sii woon ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ak ci téere, ci maanaam ci terme yi ci nga xamante ne moom la ñu xam ci téere sunna yi ak itam ci Alquran karim, mooy jur génnul juróomi terme yi: at tartil, at tazyin, at tahsin, at tahbir, at taganni. Yooyu waxoon nañ ko ci jotaay baat. Kon nag ci jotaay tey bi nag dañu ñëw nag xool vraiment, ba léegi ñu ngi ci historique gu xam-xamu tajwid, ci tënkal la ci dara incha Allah bala ñu dugg nag ci xam-xam bi. Su ko defee nga xam, su ko defee yow itam gars yi bu ñu toogee naan Karl Marx ne nangam ak, dégg nga, Lenin nangam ak nangam, yow itam nga am ay tur yooyu wax ni diw nangam moom itam. Waaw, mu ngoog, yow itam, waaw, tabaarkalla, mi ngi noonu. Kon ñu ñëw nag xool kan moo njëkk a utiliser terme tajwid. Tajwid comme ni nga ko xamee tey, terme bi kan moo ko njëkk a utiliser? Kon ki ko njëkk a utiliser, jàppal, mooy al imam Ibnu Mujahid. Al imam Ibnu Mujahid kon moom moo it njëkk a utiliser terme tajwid ci li borom xam-xam yi gis, moom moo njëkk a utiliser terme boobu. Jàppal kon, teg ko ne al imam Ibnu Mujahid. Jamil. Léegi nag al imam Ibnu Mujahid moom mi ngi dund ci troisième siècle, ci fin wu troisième siècle, maanaam ci loolu foofu la dund, mi ngi noonu. Kon nga gis ni terme tajwid bi kon mi ngi gën a siiw, kon mi ngi commencé fin wu troisième siècle jàpp quatrième siècle. Quatrième siècle nag, dégg nga, ci lañ commencé nag di taj, di ci defar ay téere nag léegi. Kon téere bi, ban téere, maanaam kan moo njëkk a taalif ci xam-xamu tajwid comme niñ ko xamee nii tey, defar ko nii, génne ko comme mu nekk ñu ne xam ne lii téere tajwid la? Ki ko njëkk a def, jàppal, mooy al imam Abu Muzahim, al imam Abu Muzahim al Xaqani wala Musa ibn Ubaydullah. Waaye pour ma tënk la, nga jàpp ko al imam Abu Muzahim al Xaqani wala nga ne al imam al Xaqani. Kon bu la laajee kan moo njëkk a bind téere ci tajwid comme niñ ko xamee nii tey, neel al imam al Xaqani. Waaw, kon boo defee al qasidatul xaqaniya, boo ko bindee sax ci Google bi mu génne la ko, da nga koy télécharger facilement. Mu nekk ab téere boo xamante ne bi tajwid la cay wax ci lu ci aju, mu tënk ko ci 51 bayt, mi ngi noonu. Kon al qasida al xaqani, kon al imam al Xaqani wala al imam Abu Muzahim moom moo ci njëkk bind, mi ngi noonu. Ginnaaw gi nag ñeneen ñëw nag bind ca, ñeneen ñëw bind ci, ku mel ni ki al imaamu Saidi, ku mel ni ki al imam Makki ibnu Abi Talib, ku mel ni ki, dégg nga, al imam Abdul Wahab al Qurtubi, dégg nga, ku mel ni ki al imam Abu Amr Daani, mi ngi noonu. Kon ñii mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a bind ci wàll woowu, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Kon bokk na ci téere yi nga xamante ne ñoo ci gën a siiw nag, ci téere yi nga xam ne ñoo commencé quatrième siècle nag di wàcc. Jàppal téere yi, am nga ci téere bu ñu tuddee at Tanbih. Waaw, pour nga xam ancien téere, téere yàgg yi. At Tanbih, Tanbih kan moo ko bind? Nga ne ah, at Tanbih al imaamu Saidi moo ko bind. Am na aussi téere bu ñu tuddee ar Riaya. Ar Riaya kan moo ko bind? Nga ne ah, al imam Makki ibnu Abi Talib moo ko bind. Nga ne itam, dégg nga, at Tahdid. At Tahdid ñu ne ku ko bind? Nga ne al imam Abu Amr ad Daani. Nga ne al Muwaddih. Al Muwaddih nga ne ku ko bind? Nga ne, dégg nga, al imam Abdul Wahab al Qurtubi. Kon limal naa la ñeent ci ay téere yi nga xam ne ñooy yi gën a siiw ak xasida gin ci njëkk a bind, jàppe ko téere ci wàllu tajwid, mi ngi noonu. Kon ci tënk, loolu mooy li nga xamante ne moom lañu doon indil tey. Yow itam jàppal turu borom xam-xam yooyu nga xamante ne mënul ñàkk na nga xam ko ci xam-xamu tajwid. Su ko defee yow itam loolu ay bagage yoo xam ne jëlal dugal sa poche denc, incha Allah. Nag su ko defee jotaay benn ñëw nag ñu commencé nag xool, dégg nga, Dugg nag ci tuuti tuuti ci li nga xamante ne moom mooy xam-xamu tajwid boobu noonu. Kon tegal foofu sa baaraam. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqaa'in axar insha Allah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مكملا مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف.